Bismillahi may soobu waati marsiyal gayndeg lislaam Imam Asan jàmbaari baay sigil na pey bi am na ngërëm. Bismillahi may soobu waati marsiyal gayndeg lislaam Imam Asan jàmbaari baay sigil na pey bi am na ngërëm. Jàmbaari xare bu daanoo géwél ya jiin ko mooy li war. Looloo ma xiir may jóg di woy wutuma dërëm xanaa ngërëm. Xandoor bu damee ji biir waar wàcc na waay looloy cëram. Duma ko noppee danaa ko way Imam Asan gisuñ kemam. Am na ku damoon sama.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Fa mel na bu ngeen déggee ni ci soo ba léegi ñu ngi ci sikkar yooyu nga xamee ne wala am daax yi nga xamee ne dafa aju ci ku ko dégg rek da ngay xam ne kër Cheikh al Islam Cheikh Ibrahim Niass ñooma ñu di ay nit yoo xam ne yii ñu bëgg yonent bi lañu, waaye lii dal ñëpp dal leen, te mooy kilifa gu baax gu mag goo xam ne gii kenn werantewul darajaam ak xam-xamam ci wàllu islaam, mu di Cheikh Ahmed Tidiane Niass Ibrahim bi nga xamee ne moo nekkoon ci xilaafa gi. Yàlla dogal itam mu génn àddina démb ci dibeer ji, ñu koy jaale Sénégal gi yëpp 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 wërngal kàpp, waaye itam di jaale itam waa Mbëlëxe, ndax itam Cheikh Moussa Dia bu Mbëlëxe ñu xam leen bu baax a baax, mu nekkoon xalifa bi, liggéey ci itam moom itam liggéey bu mucc ayib ci Mbëlëxe googule, ndax ko tudd ñooñu sant ja foofule ci Mbëlëxe fokk sa xel dina dem ci Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu. Kon ñu boole njaale mi njaal mi yëpp, taalibe cheikh yëpp yëpp yëpp, ndax ñoom ñii ma tudd ñaar ñii ñëpp ñoo bokk Cheikhu Tidiane. Ñu ngi leen di nuyu yéen bokki déglukat yi, kon di leen fàttali, di fàttali suñu bopp ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yàlla moom ca moom la ñu bawoo, te it ala kulli alin ci moom rek la ñuy delluwaat. Te li nga xamee ne moo di dee, maanaam almawt, dafa nekk bunt boo xam ne moo xam bàyyuma la, moo xam maanaam lu am ñeenti tànk la, moo xam luy batatu la, luy doxe, wala boog luy am ñaari tànk, wala luy naaw, lépp lu ci am bakkan di ne di noyyi, da nga dem ba noyyi kooku nga doon noyyi dootoo ko noyyeeti. Waaw, maanaam kon faatu day ñëw, te it buy ñëw faatu moom du ñëw mukk, du mukk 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 ci lu dul baxta, maanaam ci lu dul mbettaange, surprise rek lay ñëwee. Te ak koo mën a doon, bis dana mas a ñëw itam nga jóge fi. Jógin wa nag yàlla na nekk woo xam ne wi wu rafet lay doon. Te si Cheikh Ahmed Tidiane Niass mi dafa nekkoon kilifa goo xam ne gii ci wàllu xam-xam, ci wàllu mandu, ci wàllu jëm, bâtisseur la woon ni ko chef de l'État waxe, liggéeykat la woon itam, ku bëggoon ay bokkam la itam. Te it maanaam nekkoon na xalifa, waaye ku xam doxalinu àddina la woon, fa tabaarakallaahu. Loolu moo tax liñ mën a def rek mooy ñaanal ko yàlla, ndax nit moom bu génnee àddina ak loo mën a wax ci moom, ñaan rek a fa des, ndax yéppam dafay daal di dagg. Képp koo xam ne ki yàlla rocc na sa ruu, sa lépp dagg na ba mu des ñett. Te loolu waxu sang bi la, mu di yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñett yooyu bokk na ci nga bàyyi fi walat saalix, maanaam doom joo xam ne ji ju sell ju baax, yoo xam ne xëy na yaroon nga ko ci lislaam, tàggatoon ko ci njàngum alxuraan ba mu xam diineem, léeg-léeg mu jël kurusam wala mu julli ñaanal la. Bokk na ci ñett yi ne yonent bi ne yooyu moom rekk a fa desandi, waaye jëmm ji moom ak ruu gi dem na. Wala boog mu defoon fi lu mel ne wax fu boo xam ne bi xëy na loo sarxe woon sa gannaaw la maye ko, maanaam ne lii bu ma génne àddina na ko jullit yi jëfandikoo wala may wala yu demee noonu. Baa boog Nga gasoonub teen ci misaal, wala robinet boo fi defoon, wala foo xam ne fi nit ñi sa gannaaw daañ ca mën di xewli, loola dala fekk ci sa bàmmeel. Te ñoom Yàlla dimbali na leen ba yooyu dañ ko doon bàyyi xel ndax seen ginnaaw. Waaye liñ ci war a mën a jàng bu baax a baax a baax itam mooy fan yi ñu toll ci réew mi, fan yi ñu toll ci réew mi, Yàlla moom du jóg di ñu won boppam te tàmbalewu ko Sénégal nag. Xanaa kay ñu déglu ko wala ñu bañ koo déglu wala ñu tànqamlu ko, waaye moom daa iman danañu won luy wone ne moom rek mooy jabbaar, moom rek mooy buur. Tabaarakallazi bi yadihil mulk, maanaam mulk moom, maanaam nguur ak royauté wala royaume bu mu ci mën a doon, ci loxo Yàlla rek la nekk, Yàlla rek ko am. Yi ci des da ko cof rek am ñu mu ko abal, dénk leen ko. Bés bu nekk nag mu woon ñu misaal, waaye ñun dafa mel ne dañoo xaw a tëx wala ñu gumba. Waaye Yàlla moom lam nu digoon ak newoon dana ko def, wàccagu ci dara. Dinaa leen indi ci àddina bi, man dinaa leen dundal, ngeen ngay dund ba mu yàgg ma ne dinaa la faat, wala mu ne dinaa la yóbbu ba nga nekk màggat, ma rocci kattan gi faat la. Yëpp mi ngi koy def. Dinaa taw, mi ngi taw, suuf si dinaa ci xëpp ndox ba meññant mi ñëw, ñu ngi ci nawet. La mu waxoon lépp mi ngi koy def. Kon nag ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp bu baax a baax, di jaale également Mansour Kama ak i bokkam, ndax itam réew mi daf fi am ay nit yoo xam ne yi seen taxawaay dafa yaatu lool. Mansour Kama kon la Gora Ngom bu xel kom baas, ñoo ñëpp ñu ngi leen di jaale, ba ci suñu mbokku taskatu xabaar boobu la di Reine Marie Faye, ñoo ñëpp rek ñu ngi leen di jaale seeni bokk, ndax réew mi moo bëgg moo tëddee noonu. Kon nag Oustaz Alioune Mbaye ñëw na te moom moo yore waxtaan wi. Man dama ko doon defal muxaddima, ubbil ko, introduire ko, maanaam bàyyi ko nag mu daal di jël kaddu gi. Waaye ñooñu ñëpp fi génn ci fan yi te dañoo rawantewul dara, ba ci kilifa gu baax gi di Babacar Touré, El Hadji Babacar Touré, ñooñu ñëpp ñu ngi leen di ñaanal njëggal subhanahu wa taala mu yaatal seen bàmmeel. Et Yàlla dogal itam tey lii fi am moom kër gu nekk lay wàcc, moom kër gu ne lay wàcc, te moom mooy almawt. Ak loo muus muus muus, loo bari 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 pexe, mënoo cee mucc. La Alaaji Ibu Saaxo waxoon ne moom boroom xam-xam yi doyagun ko, ndax nee na moom nit balaa am xam-xam rek mu jële fi dee. Neen daal ko deemu soof mii daal di dugg ci kër yi rey rek te kenn mënu ko fee jële. Alaaji Ibu Saaxo nee na daal moom ku ko peeg daal mu xam ne am nga xam-xam. Waaye nag nit benn fleur la rek bu ñuy jëmbat, day dem ba mu yàgg mu màgg, nekk ci diggante bi dool benn étape, ba mu yàgg mu delluwaat ginnaaw, mu rot. Loolu nag Yàlla waxoon nañu ko ci alxuraan lu baree bari. Bu mu waxee ci mulki ne xalaqal mawt, dafa wax ne wal xayaat li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan, maanaam ngeen def concurrence nag, fal yatanaafasil mutanafisuun. Waaw, ñu xool ba xam nag kan moo gën a rëy la jëf. Ba tax na fa tabaarakallaahu kilifa yi nga xam ne ñoo fi wutu woon seen wayjur, ndax Cheikh Ahmed Tidiane Niass mii bu ñu duggee ci foofu ci Madina Baye ba dikk ci ku mel ne Cheikhul Islam Cheikh Ibrahim Niass ak mbindam ak cofeel gu mu amoon ci yonent bi, da ngay xam ne jàpp ne moom njabootam nii rek lañ war a mel a mel. Bi mu bind Ruuxul Adab, bind na yeneen téere nag, moom Cheikhul Islam tagg na yonent bi, tagg na Sidna Cheikh, wax na sax moom digganteem ak Rasulullah. Waaw, ak taxaw gi mu ci taxaw, def na ay tukki fu ne rek mu def ay, mën naa wax sax ay futuhaat, ndax ubbi yenn dëkk yi am fay taalibe yombut, waaye Yàlla defaloon na ko Cheikh Islam Cheikh Ibrahim Niass. Ba tax na kon niñ ko waxee léegi, ki war a wax, ki war a def waxtaan wi ñëw na. Man dama doon def muxaddima bi rek, waaye kilifa gi Oustaz Alioune Mbaye mooy ki nga xamee ne moo war a ñëw ci Cheikh al Islam bii nga xam ne moo fi wutu woon way juróom Cheikh Ahmed Tidiane ak ñi nga xam ne ñoo génn àddina, ñu mel ne ñoom Moussa, Serigne Moussa Dia bu mbalaxe yépp. Oustaz, kon yow lañ doon xaar, man léegi laay door a toog nii nii, defaguma 5 minutes, ma ne comme la gannaaw ñëwagoo naa ubbi defal la muxaddima bi. Kon nag damay wax rek ne alkalaamu incha Allah mahaka, léegi man ngaa jël, yaa yore kàddu gi, fa tabarakallah.
Bismillahi rahmaani rahim.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen. Hadj Malick, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar, di la baal, di la balu, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ci Yàlla la nu bàyyi ko te ci moom la nuy dellu. Tabarakallahu, ñu nga ubbee waxtaan wi am na solo. Ñu jotaay bi def nga ko ni nga xamante ne noonu la war a demee. Ah, kër goo xamante ne nag kilifa mu génne àdduna rek, moom daanaka mën naa la ni vide bu rëy am na fa. Kii dem nag muy bàyyi Cheikh Ahmed Tidiane Niass, nekkoon kilifa gu mag, nekkoon tam nitu diine, nekkoon nit ku baax, nekkoon doomu baay Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, nekkoon ñeenteelu xalifa Cheikh Ibrahima Niass. Mi ngi gane àdduna mois de mai 1932. 2011 la toogal ci xilaafa gi ba 2020. Kon yaakaar naa ni 9 ans la ci war a toog wala 10 ans. Ku gàttoon tànk la, ku gàttoon làmmiñ la. Alxuraan rek la doon wax, farat rek la doon wax. Yaakaar naa ñi miin ay kàddoom sax bariwul. Ñu daan jàng, daan ko jàng ci mbir mi. Tabaarkalla. Voilà, très bien. Voilà, dafa mel ni sunu jigéen bale ci Kaolack muy soxna Awa Thiaw. Mi ngi en direct ak ñun. Kon léegi dañ koy jël, incha Allah.
Ay ca bokk.
Adja Awa.
Asan am nañu ngërëm.
Allo Awa, allo. Allo waa Awa.
Waaw oustaz.
Waaw kay, soxna Awa Niang Thiaw.
Waa kay, Mbay Mbay oustaz.
Ñu ngi lay ziar, Awa.
Yal na Yàlla nu mu ziyaar, maa ngi la koy delloo bu baax.
Di la balu àq te di la masawu coono yi, di la wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Maag Maodo ñoo ne ci studio bi, man bàyyi la nga nuyoog moom. Maodo nuyoot la Awa.
Soxna Awa Thiaw, ñu ngi lay nuyu di la baalu àq ci julli gi.
Maa ngi lay fay bu baax, Maodo.
Ah kay, waaw.
Allo, waaw oustaz.
Waaw, yaakaar naa nag tey li xew, yaakaar naa àdduna bi yëpp xam nañ ko. Mooy xalifa Maolana Cheikh Ibrahim Niass, Baye Cheikh Ahmed Tidiane Niass, moo wàcc liggéey. Wax dëgg Yàlla, mu nekk nag widd bu rëy, nekk itam tiis, ndax kenn du wax sax naqar, waaye kilifa gu toll noonu ci njaboot, kilifa gu toll noonu ci umma islami ak fi réew mi toll, mu dëdduñ ci ji jamono, dana nekk dëgg dëgg, dana ubbi ay xel, dana ubbi tey bunti laaj yu bare bare bare. Xam naa ko ma bàyyi la ak kàddu gi teew.
Oustaz.
Waaw.
Kilifa gu toll noonu, fu mu jóge rek tiis nekk fa, fu mu jóge mettit nekk fa, fu mu jóge naqar nekk fa. Waaye nag dañuy delloo lépp ci Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala, ndax li ñuy wax rek moo ci nekk: ku dul may sa bopp, loo am da ngay daal di jël.
Am na bruit ci suuf.
Waaye tey Medina Baye mën nañ ne Kenn mbaal fëgg na tey.
Am na benn riir.
El Hadji Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass, ñu bëri duñ ko woowee sax turam, Papa Cheikh rek ngay dégg. Li ñu doon woowee ki nga xam ne moo nekk way juróom wu góor, Maulana Cheikh al Islam El Hadji Ibrahima Niass, naan ko Baye, moom Papa Cheikh rek ngay dégg, ñëpp di ko wax, muy taalibe, muy koo xam ne fii da nga nekk Medina Baye, muy koo xam ne sax da nga nekk ci biir Kaolack, Papa Cheikh rek la ko nit ñi di wax. Xam nga boo nee papa nag, dafa nekk koo xamee ni kon yàgg na yiir njaboot, yàgg na yiir njaboot, liggéeyal diiney lislaam lu kenn dul werante, ndax liggéeyam ku nekk xam na ko ci wàllu diine. Pays bi nga xam ne si moo nekk Medina Baye, ay chantier yu am solo Papa Cheikh def na ko ci. Mu mel ne fi nga xam ne si moom lañ tuddee maison des hôtes ci kër gan, ci xilaafaam lañ ko defar. Mu liggéey liggéey bu am solo ci yokkutam li nga xam ne moom moo nekk jumaa yu Maulana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass Baye. Mu nekk liggéey bu am solo. Papa Cheikh nekk koo xamee ne si itam képp ku ko xam ci jàngale diine ak islam rek nga ko xam. Mu nekk nit koo xamee ni si ay yéwén. Serigne Cheikh Tidiane Ibrahima Niass, ñu bari ñu ngi ko naan Papa Cheikh.
Papa Cheikh.
Ni nga xamee ni si noonu lañ daan woowee way juróom wu góor naan ko Baye, moom itam Papa Cheikh la ko ñëpp doon woowee, muy taalibeem, muy ku dëkk Medina Baye, muy ñu dëkk Kaolack, muy ñi nga xam ne ñoo nekk ay taalibeem.
Daanaka tur wi benn la woon, Papa Cheikh rek lañ daan wax. Boo déggee turu papa nag, mooy koo xamee ni si yàgg na yiir ay doomu aadama, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk néew di doole yi. Mu liggéey nag ci pays Maulana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass, liggéey bu rëy, bu rafet.
Ndeysaan, est-ce que
ñëpp di rafetlu. Moo tax kon tey ji mën nañ ni Medina Baye nekk nañ ci tiis, nekk nañ ci naqar, waaye nag lépp dañ koy delloo Yàlla subhanahu wa taala suñu borom, ndaxte bu soxlaa rek ñëpp ñàkk. Papa Cheikh nekkoon koo xamee ni si liggéey bi nga xam ne si def na ko ci teew Maulana Cheikh al Islam, kenn dootu ko werante.
Allahu akbar.
Liggéey yokk li nga xam ne si moom moo nekk jumaa ji, yaatal ko. Liggéey li nga xam ne si moom moo nekk maison des hôtes, teg naan ko kër gan, mu nekk ay chantier yu mu tabax. Waaye bu ñu fàtte ni moom ci boppam tam moom la Maulana Cheikh al Islam dénkoon dëkk bi nga xam ne si moom lañ naan Daaru Mbite Yéen.
Mbite Yéen.
Tey jii mu transformé ko, def ko ab cité bu moderne boo xamee ne si ndox am na fa, courant am na fa, ak leneen ak leneen.
Est-ce que
Moom nag mi ngi gane si àddina ci weeru mai ci 1932 ci dëkk bu ñu naan Kossy, digganteem ak Kaolack toll rek ci 9 kilomètre, muy Kossy Baye, nga xamee ne sorewul dara fi nga xam ne moom moo nekk Kaolack. Kon tey jii dañ naan amoon na 88 at.
Est-ce que
Waaye nag 88 at yoo xamee ne si pertul, parce que lépp diine la ko liggéeyal, l'islam la ko liggéeyal, néew di doole yi la ko doon yiir. Papa Cheikh nekk koo xamee ni si soo ko tuddee Medina Baye, daanaka ñu bare duñu wax sax xalif bi wala ñu naan El Hadji Cheikh Tidiane Ibrahima Niass, mais dañu naan Papa Cheikh. Papa pour wan la yërmande ji nga xam ne si amoon na ko ci waa Medina, wan la kiiraay li nga xam ne si nekkoon na ko tey ci waa Medina. Kon mën nañ ni kenn ku rëy tey ci mbaar mi moom moo daal di sëngéem. Moom moo daal di sëngéem. Ñu di ko jaale ñi nga xam ne si ñoom ñoo nekk waa Kaolack, di ko jaale waa Medina Baye Niass, di ko jaale réewum Sénégal mépp, waaye di ko jaale li nga xam ne moom moo nekk umma islamique bi. Papa Cheikh liggéey liggéey bu am solo, nekk koo xamee ne si jàngkatu alxuraan la woon, ndaxte nee nañ way juram bu góor daf ko yóbbu woon ci ki nga xam ne si moom moo nekk borom xam-xam bu sell boobu ñu naan si Rabbaani te Mauritanie, mu jàngi fa alxuraan.
Est-ce que
Dellu si mu boole ko ak ñoo xamee ne si mel nañ ni Serigne Cheikh Aliou Cissé ak ñeneen, ñu gën ko tàggat aussi ci li nga xam ne moom moo nekk alxuraanul karim. Mu nekkoon bindkat tam bu mag boo xamee ne si ay téere yi téere daanaka bind na ko. Mën nañ ni daal ñëpp ñi nga xamee ni si tam tey jii jiitu woon nañ ko ci xalifa bi, nekkoon na ko topp ci seen gannaaw, ku leen déggal, koo xamee ne si daf doon ànd ak ñoom, topp leen, nekk daanaka seen taalibe.
Est-ce que
Ba tey jii moom tam mu war a toog ci xilaafa bi, mu daal say toog.
Est-ce que
Papa Cheikh kon magam yooyu yëpp tey jii ñoom la fekk ji. Li ñuy ñaan moo di yàlla na Yàlla oyofal suuf ci kawam.
Amiin.
Yàlla na Yàlla teeru ko ci aljana yi gën a kawe.
Amiin.
Te lépp loo xamee ni si liggéeyal na ko diine, liggéeyal ko l'islam, liggéeyal ko pays Maulana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass, Yàlla def mu fekk ko fa.
Amiin. Amiin. Amiin.
Papa Cheikh Nit koo xamee ni si wax dëgg Yàlla kenn du werante ni nga xam ne noonu la meloon ci biir Kaolack.
Soxna Awa, waaw.
Wax naa la ko sànq, nee naa la buñ ne papa rek, xel yi dem ci kiiraay, xel yi dem ci wayjur, te muy taalibe. Képp koo xamee ni si nekk nga Kaolack ak li ko wër, papa rek nga ko daan wax. Mu nekkoon koo xamee ni si daf doon ànd nee nañ tam ak wayjuram bu góor, daanaka mu nekkoon bras droit, mu di ko yóbbu ci mission yi nga xam ne moom la doon dem bitim réew. Tax na nag mu doon làkk-làkk yu bari yoo xamee ni si seetlu nañ ay làkk yoo xamee ni si ñu ngi mel ni yu Nigéria, am na yu ci doon làkk, wàllu tubaab, wàllu anglais, wolof bi nga xam ne si moo am ci biir réew mi ak yeneen ak yeneen. Mu nekkoon homme de culture, maanaam ku cultivé, koo xamee ni si kenn werantewul li nga xam ne moom moo nekk xam-xamam. Papa Cheikh moom nag moo ñu dëddu niki biig ci guddi, bàyyi fi tiis woo xamee ni si wu mag la. Ma leen koy jaale yéen waa Sud FM, surtout yow Oustaz Alioune Mbaye bi nga xam ne yaa toog foofu ak Maodo. Waaye itam di ko jaale umma islamique bi, ndaxte nekk na mbetteel ci ñu bare, nekk na ñàkk goo xamee ni si wax dëgg Yàlla metti na aussi ci ñi nga xam ne si ñoom ñoo nekk umma islamique. Oustaz Alioune.
Soxna Awa, tabarkal, wax nga ko léegi, am nga loo ñu jot a ñamal tuuti ci dundam. Wax jàll muy dund gu riche, dund goo xamante ne dëgg Yàlla mën naa ne marqué na empreinte am, ndax wax nga ne comme papa Cheikh li ko doon wooyee, kon ku tudd papa rek war nga tudd kiiraay, waaye tam war nga tudd social, war nga tudd mbaay bu yor dund, yor tam fat fu mu mën a fat njaboot.
Wax nga la itam ci wàllu modernisation ville moderne bi nga xam ne daa wax na ko fële ca Mbitayeen. Loolu tam wax yàlla siggil na ci pays bi, waaye siggil na ci waajuram tedd wa Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Yaakaar naa ne ca Mauritanie googu itam wax nga ko, ndax xamuloo kañ lañ ko war a denc wala kan moo koy wut ci xilaafa gi? Ñaar laaj yooyu. Allo Soxna Awa.
Waaw Oustaz.
Waaw, man yi ndax xamuloo kan moo war a toog tey xilaafam, ku ko war a wut?
Présentement nag xamaguma kan la. Waaye xam naa ni daal moom ci boppam danañ ko fas yéene waajal jébbal ko boromam ci àllarba, loolu la ñu waxagum.
Ah,
Jamono ji nag ñi di continuer di def suñuy gëstu, ndaxte xam nga ñi nga xamee ne si ñoom la bokkal ñi ngi fi. Li ñu leer mooy xëy na tey jii balaa journée bi di jeex, incha allahu rabbi danañu xam kan moo war a toog ci fi nga xam ne si moom moo nekk xilaafa bi. Wante daal li ñu mën a wax moo di Medina Baye fees na dell, ndaxte daanaka fépp koo xamee ni si rek dégg nañ ko nouvelle bi, nit ñi dañoo déplacé wu daal di dem fi nga xam ne moom moo nekk Medina Baye.
Mais Awa, dina la laaj, dina yow en tant que journaliste, Awa.
di jolli Mel ni si ndaxte ku mel ni Papa Cheikh bu fi jógee daanaka xam nga ni loolu rek mooy li nga xam ne moo ko war a topp, maanaam ay zikr yoo xamee ne si ak alxuraan yoo xamee ne si du dakk, daanaka mooy li nga xam ne si moom lañ seetlu tey ji Medina Baye ak tiis. Koo gis rek di nga ko gis mu sëgg, koo gis di nga ko gis mu sëngeem, nga xam ne wax dëgg yàlla mbir mi nekk na loo xam ne lu doy waar la.
Soxna Awa, ndax ci kii bi, ku tudd Maulana Cheikh Ibrahima Niass di nga tudd marabu international, ndax moom ci liggéeyam li ci gën a yaatu moom ci bitim la ko defee, sous région bi rawatina ba ci Amérique. Xam naa tudd nga léegi Mauritanie, yaakaar naa ni naka la dëkk bi commencé mel, ndax nit ñaa ngi commencé ñëw wala dara xewagul?
Waaw, mën nañ ni ab liggéeyam daanaka mën nañ ni liggéey na ci réewum Sénégal, waaye nag liggéey na ci bitim réew. Ndaxte mën naa ni fépp foo xamee ne si way juróom wu góor di wax Maulana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass tegoon na fa tànkam rek, moom itam teg na fa tànkam. Tey jii li nga xam ne si moom lañ naan Jamiyatul Ansaaru Diin, nekk communauté bi nga xam ne si daanaka moo ëmb lépp lu aju ci liggéeyu Mame Baye, te nga xamee ne si moom moo ko sosaloon boppam ci 1940. Tey jii Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass bay na ci li nga xam ne moo nekk waaram. Nekk na koo xamee ne si li mu tabax ci ay daara kenn xamul nu mu toll, li mu tabax tam ci ay école kenn xamul nu mu toll, li mu tabax ci ay bërëbu fajukaay ci biir réew mi kenn xamul nu mu toll. Daanaka daal mën nañ ne liggéey bu am solo liggéeyal na ko l'islam, liggéeyal na ko diine, ngir yaatal li nga xam ne si moom moo nekk l'islam. At bu jot da ngay gis gàmmu Medina Baye li nga xam ne moo fay daje ci ay nationalité day ëpp ay 50. Ñu bàyyi ko réew mu nekk nag, da ngay dem ba ay Singapour ak feneen ak feneen, ay nit dañ fay bàyyi ko di ñëw di fekke li nga xam ne moo nekk gàmmu Medina Baye. Kon rek wan la liggéey bu am solo bi nga xam ne si liggéey na ko fi nga xam ne moo nekk biir réew mi, waaye itam bitim réew mi, ngir yaatal li nga xam ne si moom moo nekk diine l'islam, oustaz.
Est-ce que xam naa du ma la bàyyeegum, ndax damay bëgg daa dañu continuer ba ay boor yi midi, incha allah daañu garder antenne bi ak Maodo. Maodo, xam naa bu fekk ma bàyyi la.
Waaw, xam naa Awa Thiaw li mu wax lu am solo la. Te it tamit su fekkente ne ñu ngi ñuy dégg bu baax, loolu mu wax, li Awa Thiaw wax kenn mënu ko dindi, ndax jàmbaar la woon, borom xam-xam la woon, woy juróom teel na ko faggu, am ñu mu ko jàngaloo ak yu demee noonu le. Ñu 80 at yàlla ak benn wala yu foofu daal ci jamono yooyu wax nañu ne moom la dund. Xam naa dañuy gërëm Awa Thiaw rek, sant ko bu baax a baax. Comme dafa campel nañu situation bi te mbir mi des na. Nu bàyyi ko yewwi ko, yow ñu continuer waxtaan ba ci kanam, su fekkee am na lu bees ñu daal di koy kiiwaat.
Jërëjëf, xam naa ci kanam tuuti kon Maodo ñu wéyal rek jotaay bi ak sunu jigéen boobu soxna Awa Thiaw, nekkal ñu fële ca Kaolack. Moo ko Mamadou Camara ak sunu mbokk yi personnel su def ba fa nekk yëpp. Ci sunu tur, ci turu directeur général El Hadj Baye Oumar Gueye, ñoo jaal ko umma islamique bi yëpp, waaye jaal ko itam famille Maolana Cheikh Ibrahima Niass gi yëpp. Jaal la ko yow itam, jaal ko mboolem ñi nga xam ne ko ci diina ji. Tubaarkàlla. Maodo, bala nga ma lay bàyyi nga dem, kilifa gu mel ni Maolana Cheikh Ahmed Tidiane génn àdduna, ak fi réew mi toll, ak xam nga dimanche bii rek bis ni ki tey ñoo ngi jooy, ñun noppeeguñu sunu président directeur général. Démb rek wala ajjuma sunu baay, sunu soppee, xalifa mbëlëxe Alhaji Moussa Dia.
Moussa, waaw.
Alhaji Moussa Dia, ñu profité ci occasion bi jaale ko Alioune Dia Ak mbooleem ñi nga xamante ne ñu ngi ak ñeneen ñi xam tax yëgaguñ leen. Ban jàngat nga amagu Maodo ci tolluwaayu àdduna bi sax laay wax, ndax boo nee Sénégal sax mu xat, waaye tolluwaayu àdduna bi ak dem yii ni mu tegaloo, dëgg la nag en tant que jullit ñun loolu du ñu bett, ndax dañ daan toog Maodo day ngénte tey, diw day ngénte tey, diw day ngénte tey, tudd yi bari, ceet yi bari, yooyu bari. Kon bu ñu nee ba toll fii itam, ah dem yi bari itam, bu ñu nee ay way courant ya ay gëm way gëmkat lañu, du war a nekk lu dis ñun, waaye war na laajum njàngat.
Waaw, jërëjëf Oustaz, war na laaj njàngat yu rëy sax, yu rëy rëy. Waaye sunu borom, Alioune, bul fàtte ne lam ñu diggoon rek la def. Waaw, moom daal lam nu digoon. Xam nga xam nga tam mën na wax Alioune Mbaye kat nee na moom dana ma jox 100 francs, waaye gannaaw gi xam naa jamono neexul këfin.
Wax nga dëgg de. Yorug waaye moom.
Waaye moom daal la mu defoon mi ngi koy, la mu waxoon daal mi ngi koy def moom.
Wax nga dëgg de.
Te it na mu ko waxee woon it ne woon wala nabluwannakum bi shay'in min al xawf joojule.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay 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 wallaay, ma nga ca de, ma nga ca la mu nekk.
Waaw, ay wal juuxa wa samaraat ak wal anfus ak yu demee noonu. Loolu rek la. Waaw, ma nga ca rek moom. Yàlla moom mi ngi ci domaine am.
Wallaay ndeysaan.
Léegi nag ñun ci suñu bopp ñoo war a xool ba xam ndax ñu ngi ci suñu domaine, waaw wala déet. Waaw, te it Alioune, xam nga dee gi nii mu bëree nii, xëy na bari woon na dañ ko yëgutoon.
Waaw.
Waaw, ndax lii benn benn lay def, ñu ne diw faatu na muy kilifa, diw faatu na muy kilifa, te bakkan yëpp yàllaa leen bind. Waaw, yaa ngi dégg.
Wallaahi.
Mais 1994 ci Burundi wala waaw Rwanda, ngeen baal ma, ci Rwanda.
Rwanda, waa Rwanda, ñaar dëkk yëpp.
Waaw, rey nañ fa lu jege benn million wala genn wàllu million ci ay doomu aadama ci lu matul ay fan.
Maa la wax la ci dëgg la, dëgg la.
Suuf yëngu na ci ab dëkk ca Indonésie wala fenn, ay million daanoondoo ci benn bis, ay téeméeri junni.
Wallaahi wallahi wallahi wallahi.
Inde, tsunami bi amoon fii, ndox mi, ngelaw li, téeméeri nit wala 200 wala 300 wala 300 400 morts ci 24 heures.
Wallaahi. Allahu akbar.
Corona bii nga xam ne moom mooy malaaka moo xam ne mi kenn xamul mooy lan. Léeg-léeg nga dégg ñu ne en 24 heures aux États-Unis rey na 300 nangam, 300 nit.
Est-ce que allahu akbar.
Xam nga Sénégal sax ñu ngi ci 2 3, xalifa sangam faatu na, yàlla na yeex te yàlla na fi yem, te du fi yem sax nag, waaye yàlla na yeex.
Jël na ab soriento.
Waaw, léegi nag li nga ciy jànge mooy corona bi dafa ñëw di sëq di dem, di sëq di dem. Pourtant yàlla bu ko neexoon mën naa dem ba mu yàgg mu xaw mel lu teggi tànkam ci waxin, nga dégg yëf yi di xaw a dalaat di nangam.
Dëgg la,
Waaye loolu lépp dafay dellu ci xudraam, ndax dogalu suñu borom, Alioune, bala ngaa xam ne ku yàlla bind ci kaw suuf mënoo ca dara, moom du tàggoo te du yëgle te kenn du takk morceau yu ruus.
Allahu akbar, allahu akbar, wallahi wax nga dëgg.
Waaw, def naa inondation, yàq naa këru jàmbur, nañ takk sagar yu xonq pour manifester, doo ko dégg fenn. Moo tax Isa alayhi salaam, yaa ma gën a xam histoire yonent yi. Gis nga moom bi moom dafa def lu doy waar, yonent yàlla Isa, te alxuraan lañu ko nettali de. Fi nga juddoo nekk liir, nga xam ne yaa ngi liir, xam nga yow normalement yow dangaa ñu lay ñaanal nga màgg juddu dox, moom muy ñaanal boppam bu faatoo.
Waaw wallahi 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 ndeysaan wallahi, waaw waaw, moom lay noonu lay ñaan de.
Am déet? Ah déet, loolu la wax di, loolu la wax bu fekkee ne wa salaamun alayya yawma wulidtu.
Wallahi ndeysaan. Wallahi yow wulit wa yow amut te boobu bébé la wa yow ub'as hayyan.
Waaw, te booba bébé la. Am déet? Waaw.
Waaw, moom judd na fi, màgg na fi, génn na fi àdduna, dekkalaat am na.
Waaw, ci moment yi mu nekkee liir ba noppi ne yàlla daf maa joxub téere ca kaw aaye ba, loolu la wax.
Waaw, mu ngoog.
Daal may yónni nag itam, nekkuma jàmbaar yoo xam ne damay ñëw di leen sonal ak wala ko violent.
Est-ce que est-ce que est-ce que
Alxuraan daal ne lii daal mooy waxu nag Iisaa doomu Mariama ja nga xamee ne xam naa léeg-léeg mu am lu tabbi ci biir. Waaw, maanaam ki juddu tey yonent yàlla Iisaa daa lu wax, te xam nga lu wax wa salaamun la alayya.
Mu dul yàlla wax.
Waaw, ñaan waaw wa yow ma amut.
Asalaamu alayya yawma wulidtu.
Waxul ne damay ñaan wërsëg wala damay ñaan gudd fan, ndax Iisaa gudd gàtt 33 at yàlla ak ñett la dund.
Kan la? Wallaahi wallaahi
Léegi lu indi alxuraan, yéemeeg alxuraan mi ngi ci jàmm ji muy ñaanal boppam ci bis bu faatoo. Kon léegi da nga ci daal di dégg ne nit ki bu faatoo nañ ko ñaanal jàmm, ndax nit mën naa faatu te du am jàmm.
wallaay ndeysaan, dëgg la.
Ah, boo defee tawil bi, ah, wasalaamun alayya,
Voilà, déedéet, moom kay moom loolu kay moom dafa leer naa li nga wax nii, parce que moom non seulement sax yonent Yàlla Isa, waaye suratul mulki xalaqal mawta wal xayaata ko ayyukum ahsanu amalan huwal azizul xafuur.
ah, li yabluwakum, wax naa ko léegi. Waaw,
Loolu mooy li nga xamante ni moom la sunu borom, ñun ñoo foogul nit dem war naa mën a am wala boog ñoo ko miirul. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane, yal na yàlla dolli ko ngërëm, daana wax ne ki ko tudde dee rek moo ñu sonal, dañ ko waroon tudde ñibbi wala dellu, comme ni ngay waxee ab liir, waaye bu ñu ko tudde woon ñibbi rek, kon da ngay jàpp ne moom ku tukku ne di nga ñibbi si, bu dee nga am nga li nga gënal.
aha, waaw waaw, wala dellu na rek. Waaw, waaye waaw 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 kay,
Daa mel ne soxna Awa ngi ci ligne bi.
ay ca boog ñu dem.
Soxna Awa,
Waaw, Oustaz Alioune.
Waa kay, Thiaw, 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 bismillah Thiaw.
Waa kay, sànq maa ngi la ko doon wax, xam nga nee naa la ci weeru mai ci 1932 la gane si àddina.
Waaw.
Bu ñu ñëwee ba 2020 day nekk 88 at.
Ah, juróom-ñett, man defoon naa sax
Waaw, 81 at.
Waaw, parce que defuma woon 32 boobu, waaw, wax nga dëgg.
Yu mu liggéey liggéey bu rafet. Waa fi mu ne nag njort nañ ne rakkam ji nga xam ne si moom lañ naan Sëriñ Mahi Ibrahima Niass moom moo ko war a wuutu.
Ndeysaan, sëñ Mahi, est-ce que
Sëñ Mahi, waaw. Sëñ Mahi ci moom la yan bi di tege fi mu ne.
Ndeysaan, ndeysaan, yàlla ko attan te yàlla jàpp ci.
Loolu mooy li nga xam ne si moom la ñu daal di njort, moom la ñu jàpp.
Dëgg la, dëgg la.
Mais bu ci kanamee tuuti, bu soobee yàlla, dinañ ci gën a am loo xamee ni si loo leer. Waaye nag moom jamono ji ñu toll moom moo fi nekk mag.
Ndeysaan.
Waaw, Sëriñ Mahi.
Wallaay ndeysaan. Awa, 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 xam naa ni man maa bëgg góor nga dem, xam naa awa am kilifa gu toll noonu ci région bu mel noonu, féete leen fépp yéen ñëpp, nga xamante ne ku la dégg nga wax it xam ne yow da ngay góorgóorlu rek, waaye am na loo yëg ci sa xol.
Waaw.
Naka nga gisee nit ñi ak Medina Baye tey nu mel, naka la nit ñi yeewoo?
Yeewoo activiste, wax naa leen ko. Presque nit ñi mën naa ni kenn tëddul ci lal.
Ndeysaan.
Daanaka bi xibaar bi jibee kenn tëddul ci lal, parce que xibaar bi dafa jib, yàggul dara rek nga daal di dégg zikri ñu koy teg ci fi nga xam ne moo nekk jumaa ji. Ñëpp daal di jóg, muy góor, jigéen, mag ak ndaw, kenn ku ci nekk daal di jàpp, daal di yore sa kurus, daal di dem toog.
Est-ce que
Kenn ku ci nekk boo gisee sa kanam di nga xam ne rek xew-xew bu rëy am na. Loolu mooy li nga xam ne si moom la ñu njëkk a seetlu.
Est-ce que
Tey jii aussi dëkk bi mën nañ ne daf ni selaw.
Dara yënguwul.
Daf ne selaw tey ci lépp, surtout marché bi ak yëpp. Xam nga Kaolack dafa nekk dëkk boo xam ne célébé yoon la. Réew la, dëkk la boo xamee ne si wàll jënd ak njaay daf fi dox, mais tey jii da nga gis marché bi daf ne selaw.
Est-ce que est-ce que est-ce que
Marché bi daf ne selaw benn yoon rek tey jii mooy bi nga xam ne moom moo bari lu fa nit di jaar, mais mouvementé mooy li nga xam ne moom moo jëm cité Maulana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass, muy Medina Baye.
Est-ce que est-ce que Wallaay ndeysaan.
Waaw. Tey jii yoon yëpp tey fa lañ daal di aw.
Est-ce que est-ce que
Waaw, mu nekk nag ñàkk goo xamee ne si daanaka du ma ne ci pays bi rek la dal, mais dafa dal ci Kaolack.
Kaolack gépp.
Dafa dal ci Kaolack gépp. Parce que surtout li ma la doon wax sànq, Cheikh ku ko xam-xam ne dafa yàgg yiir ñi nga xam ne ñoo nekk ay néew di doole. Tabaski la weesu, mais tabaski danaan def bu amee day wut ay xar daal koy jox ñi nga xam ne dañu néew doole, jàppale leen. Bari na tey jii kër yoo xamee ne fii tey moo fa daan joxe ab dépense te kenn du ko yëg.
Ci
Ak yeneen ak yeneen.
Wallaay ndeysaan.
Kon lu mel noonu xam nga day daal di nekk loo xam ne aw tiis lay doon ci ñëpp.
Xam nga sax soxna Awa, ñun suñu kilifa yi ndeysaan yàllaa leen baaxe daal, nga xam ne ñoom daanaka kenn ku ne gox ba nga dëkk rek yaa ngi yëngu ci wàllu social. Te mbirum social xam nga comme doole yemul, nit ñi tam tolloowuñu, loolu dafay baax te loolu ñëpp dañ leen ci war a roy, ñi am as tuut dañ leen ci war a roy, ndax xam nga wax nga léegi ci wàllu kër yu mu daan joxe dépense.
Waaw.
Ñu ngi jógee barki dem ci tabaski, am na sikkul ne am na ci ñoo xamante ni ñu ngi koy jooy, waaye la ñuy jooy mooy ku deeti moom waaw, ku deeti moom ci sama kanam.
Njariñ la.
Waaw.
Ku dee ci moom, waaw.
Waaw, sama rangoñ ko
Am na mag mu baax moo xamee ne si benn bis dañ doon wax ak moom, mu ne rankooñ, ñu ne ah, mu ne toppul xeet, njariñ la topp.
Allah, wallaay wax na dëgg.
Waaw, waaye baat boobu tey jii gëm naa ko.
Ndeysaan te
Ne woon na njariñ, ñu ne mu ne rankooñ toppul xeet. Ñu ne ah, mu ne njariñ li gën a topp.
Déedéet. Njëriñ lay gën a topp, wallaay njëriñ lay gën a
Te tey jii xoolal tey ñi nga xamee ne si ñoom la daan yore.
Ndeysaan.
Xoolal kër yi nga xamee ne si yëpp daanaka ci moom la ñu wéeru woon.
Ndeysaan.
Est-ce que oustaz seetlu nga leen?
Waaw.
Ñaare xoolal dëkku diine yi.
Waaw.
Quartier yi leen di wër yëpp ay quartier yu néew doole la ñuy doon.
Wallaay, waaw, lu dëgg la.
Parce que lii développé quartier yooyu moo di ñuy néew doole ñëpp dañuy daw daal di dikk tafu ci ñoom.
Ndeysaan, wallahi ndeysaan.
Xoolal Touba périphérie bi ni mu mel. Ñu néew doole rek fa nekk.
Billaahi wallahi wallahi biñ ko ubbee ba léegi ñëpp ay daw ndeysaan.
Xoolal Tiwaawan périphérie bi ni mu mel. Néew doole rek fa nekk.
Laay la gënali ko nag Njaasaan wallahi.
Medina Baye tey jii quartier yu mel ni Coof ak Fass Cheikh Tidiane ak feneen ak feneen tey jii, xam nga ni boo fa duggee rek di nga yëg ci sa yaram ne wax dëgg yàlla lu metti dal na ci seen kaw.
Dëgg, allahu akbar, wallahi wallahi.
Ñu nekkoon ñoo xamee ne si tey jii nag jot na sëkk nag ñu am alal xoolaat seen bopp.
Waaw, surtout.
Parce que Mawla Rabbana bàyyiwu fi kenn.
Déedéet.
Te bu ñu seetee ayu bés bii, lu ñu fi ñàkk ci ay kilifa, moo xam yu diine la, moo xam yu aada la, moo xam boroomu tur, war naa tax kenn ku ci nekk nga daal di def li tubaab di wax introspection, maanaam xoolaat sa bopp.
Ah. Wallahi wallahi wallahi
Parce que bu fekkoon ne def lu baax moo leen di yóbbu, tey jii ñoom ñi ngi duñu dem.
Ci allahu akbar.
Bu fekkoon ne tey jii ñuy yëngatu ci diine la moo leen di yóbbu, ko tey jii ñoom fi la ñuy toog, duñu dem. Parce que ay kilifa diine dem na fi, Serigne Moussa Dia bu Mbëllëxe, xam nga ne ci semaine bii lañ ko ñàkk.
Wallaahi. Wallaahi ndeysaan, ajuma.
Ci semaine bii la ñu ñàkk Papa Cheikh.
Allahu akbar. Ci
Ci semaine bii la ñu ñàkk ci Mansour Kama.
Mansour Kama moom itam ndeysaan, yàlla ko yàlla yërëm.
Ci semaine bii la ñu ñàkk suñu PDG Babacar Touré.
Ndeysaan. Babacar Touré, yàlla na yàlla boole yërëm. Ci
Ci semaine bii la ñu ñàkk Gora Ngom, borom xel comme bâche.
Ndeysaan, seetal lii rek.
Ñooñu mooy ñi nga xam ne xëy na ñoo siiw. Waaye ñeneen ak ñeneen xëy na ñàkk nañ leen te xëy na seen tur demewul noonu. Ci ñoo xam ne ñu doon liggéeyal seen borom lañu tam. Kon nag doy na waar, oustaz.
Wallaay.
Yaakaar naa ne li Maodo di wax rek moo ci nekk. Kenn ku ci nekk fi mu ne war ngaa xoolaat sa bopp. Wax nga dëgg.
Wallaay wallaay.
Yàlla moom lam ñu digoon ba tey mi ngi ci.
Dëgg la, Maodo.
Waaw.
Ñun nag ñoo ñoo xamul ba xam.
Waaw. Loolu ak a wóor.
Dëgg la.
Lim ñu waxoon ñi ngi ceem déet, waaye Maulana moom lim ñu digoon ba tey wàcc ko, mi ngi ci.
Déedéet.
Wallaay ndeysaan ci.
Wallahi lazim.
Wallaay wallaay, mais am wax nga ko léegi sa biir wax, xam nga ndeysaan kilifa yi li naan sultaanu zillullahi fil ard, maanaam kilifa yi ak buur yeeg niti diine yi ñooy keroog yàlla ci kaw suuf, yaawi ilayhi daif, maanaam néew ji doole yépp ci seen ron la ñuy kerloo.
Takk ndeer,
Keroog.
Mooy li nga wax ci quartier périphérique yi, boo demee Touba bi sëñ Abdoulaye xottee mbedd yi woote, gis nga fi ne ku liggéey ba retraite dem, ku dem ba sa liggéey yàqu nga dem, ñëpp ngir yaakaar ni fa la yërmande ji gën a bare. Boo demee Tivaouane ak Ndiassane tey taqalikoo nañu dëkk yëpp daal. Wax nga ko léegi ci Kossy, suñu baay bu baax bi ni mu ko defee, def ko ville moderne yi nga dem dëkk yi nga xamante ne ñoo wër Medina Baye, bu fa xew amee ñëpp dañuy tëj seen kër yi ñëw, bu fa xew amul tam dañuy ñëw toog ci jumaa ji yaakaar fa yërmande. Loolu moo tax ñëpp war a leen roy loolu, soxna Awa, ci loolu, surtout nag ñi nga xamante ne ay intellectuels, ñi nga xam ne am nañu ay wërsëg, ay ñi nga xam ñoo yëngu ci wàllu gouvernement yi yëpp, ñu ban gën a ba néew ma defuñu ko, waaye ñu gën a bàyyi xel seen bopp ci nit ñi.
Xam nga oustaz, li ñuy wax rek moo ci nekk. Yàlla moom wàccul ci kaw suuf di jël ab dërëm di teg ci loxo doomu aadama.
Déedéet.
Lu ci nekk dafa am fu mu ko jaarale. Képp ku mu jox wërsëg, bul yaakaar ne wërsëg wa pour yow rek la.
Allahu akbar.
Ñoom nag ñi nga xam ne ñoom ay kilifa diine lañ, xamoon nañ ko. Xamoon nañ ni wërsëg wi yàlla teg ci ñoom pour ñu séddoo ko ak doomu aadama yi la. Pour ñu séddoo ko ak jaami yàlla yi la.
Est-ce que
Ñu ciy bay waar. Da nga leen daan gis ñuy xotti ay tool di ko bay. Tey jii Papa Cheikh, bu ñu la waxoon hectares yi hectares yi nga xam ne moom moo ko daan bay. Dugub ba cay génn wala mboq ma cay génn wala leneen du dugg ci këram.
Allahu akbar, est-ce que.
Du dugg ci këram. Ay saaku la yoo xam ne dañ koy defar rek di ko jox ay doomi aadama. Waaw.
Allahu akbar, kon moo doon daa war na yëngu ci wàllu mbay mi.
Daf daan yëngatu ci wàllu mbay.
Allahu akbar.
Mais li mu daan bay lépp ak lu mu bëri bëri daawul dugg këram.
Est-ce que c'est lii rek.
Daawul dugg këram.
Allahu akbar.
Li mu daan joxe la rek muy dellu ci doomu aadama yi.
Maa ngi dégg imam Cheikh Ahmad Tidiane Cissé itam, yaakaar naa moom la ci wàllu ndimbalu xar yi daan jënd ay cogg lay jënd di ko di jël liis di ko dimbale di ko nu di jaame yàlla.
Lu mat 2000 lu topp ci xar, 2500 la ñuy wax ci lim bi.
Seetal lii rek, wala lii rek.
Nga yëkkati ay doomu aadama yoo xamee ne fii xamuñu woon fan lañ koy jëlee.
Allahu akbar.
Xalaatuñu woon sax ba xam danañ ko am.
Ndeysaan, nga woo leen jox leen.
Nga daal leen di bett rek jox leen.
Te sax sa awa, non seulement sax xar yi, waaye gis nga même bi pandémie bi tàmbalee, xam nga kilifa diine yëpp réagir nañu. Sëñ Mountakha mii, yàlla na yàlla bàyyi ki suñu kanam lool. Moom tam moo jëkk réagir. Jàppale état bi, indi yërmande ba pare wax ak askan wi. Kilifa yi ci des yëpp, kenn ku ne ku nekk am na loo def pour joxe signal fort pour wane ni ñun ñëpp dañu war a bokk li ñu am, ñun ñi dañu war a dimbalante. Voilà, kilifa diine lii lañ koy doyee, soxna Awa.
Loolu tam non seulement liggéey na ci parce que am na lu mu jox état bi. Waaye diggante bi pandémie bi commencé ak léegi, kenn mënu la wax li mu def biir Medina Baye ak li ko wër.
Allahu akbar.
Ci néew di doole yi.
Ce
Parce que xam na ni am na jamono joo xamee ni fii, bi nga xamee ni dañu tëj daanaka lépp, marché bi ñu koy tëj bu 1 heure jotee wala 2 heures daal di jot.
Ndeysaan.
Bëri nañu doon suturloowu ci marché bi.
Ndeysaan.
Ak ñu ci daan xëy ñoo xamee ne fii, wax dëgg yàlla lañ daan am wàññeeku na.
Ndeysaan ce
Tey jii kër yooyu, kër yu ci bare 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 bari, ñoom ñoo leen yore woon ci sutura nag.
Est-ce que, est-ce que, est-ce que.
Ci sutura liñ daan def, kenn du ko yëg.
Ndeysaan, seetal lii rek.
Tey jii soo gisee bu nit ne li sama yaay di wax moo ci nekk, nee na bu nit ne wuy rek, am na lu tax.
Am na lu tax de. Laay am na lu Laay am na lu Ci.
Am na lu tax. Am na lu tax. Wallahi lazim.
Wallaay am na lu tax. Thiaw, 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 jërëjëf. Xam naa dama lay bàyyi nga aat ni ko amaatal ñu yeneen xabaar ak yeneen yooyu ma ne nit. Man maa la bëggul bàyyi ndax dama bëgg ñu nga ànd ñu maag.
Incha Allah ay midi sax.
Waaw.
Di ngeen mën a jokkoo ak Mamadou Camara ndax moom mi ngi foofu fi mu ne présentement foofu moom la fa laa ko bàyyi.
Ah, moom ma nga fa, alhamdulilah.
Jërëjëf.
Kon baax na, jërëjëf, jërëjëf Thiaw, yal na yàlla fay la. Gàcce nga la ma, jërëjëf soxna Awa Thiaw Maodo, yaakaar naa ni ta sœur soxna Awa.
Waaw, wax na wax ju am solo te Te li mu wax itam, gis nga li mu wax ci ñu bàyyi suñu xel, dimbalante, ndax taawun yàlla ñu ko moo ñu ko digal ci alquranul karim.
Ndeysaan. Dëgg la.
Waaye xam nga yàlla wax naa ko fii, yàlla boo la joxee 10 rek daf laa séddale loo.
Dëgg la.
Ndax benn bu yàlla ngëbub yàlla doy na ku ne. Kon kay boo la joxee 10.
Dëgg la.
Mooy génneel azaka, mooy sarxeel, nangam nangam.
Ci.
Ndax yëpp dañ ko fi bàyyi rek. Beneen bi ci tegu tam mooy yàlla moom daa am tribunal boo xam ne bii ci biir tribunal ba daa am lu mu fa def loo xam ne atte nañu ba noppi, waaye dañu yóbbu sursis nag, sursis la ñu yóbbu. Waaw, maanaam artu goo xam ne gii ci wàllu dee moom ñun ñëpp ni ngi sursis. Waaw, dañuy kii ba mu yàgg rek, subhaanahu wa taala dikk ak mbiram, yàlla na yeex. Kon ñu ngi ci sursis. Waaw, ci wàllu faatu moom ci sursis lañ ne.
Allahu akbar.
Waaw.
Sursis.
Waaw, maanaam dañu àtte rek teg ñu ne léegi di xaar rek.
Maodo waxati nga de.
Ah, dañuy sursis.
Tey nag bul fàtte ne nu ko laa new fii.
Waaw, mais xam nga tey Waay.
Mais da nga wax lu am solo. Gis nga nit war nga di déglu sa xol foo toll. Di natt, ndax yàlla boo gisee mu ni wala xadd karramnaa bani aadama. Maa gënale doom aadama, maa ko jël ci mboolem lu ma bind ma gënale ko. Du pour li ñu am ñaari tànk. Du pour mbaxane yeeg mbubb yeeg samba semba yeeg oto yeeg avion yi. Lu ko waral moo daf ñu jox valeur. Mooy xel. Mboolem lu yàlla bind yëpp amuñu xel mi ci doomu aadama am, mbindeef yi amuñu ko. Kon di natt di diggante bi gën a jamono ak fi nga toll ak lan nga war a dese.
Waaw.
Mooy li nga wax ci sursis bu yoo boo gëmee ni yow ñu ngi ci sursis rek, léegi di nga xam kon noo war def.
Waaw, xam nga, waaw, xam nga lay dafa nga dëgg dem Alioune Mbaye, parce que xam nga nit moom day fàtte. Moo tax mu tudd insaan. Fàtte gi nag mooy tax, mooy la ma waxoon fii Nicolas ne ko tey bu ñëpp bu 35 nit daje woon def conférence, wala 50 nit, ñu ne bu déwénee dana am ku dee, kenn ku ne da nga naan du man rek.
Allah.
Waaw, da nga naan gannaaw man sama yoon newu ci.
Waaw, loolu problème bi.
Waaw, parce que kenn du la mort moom, c'est pour les autres rek.
Xam léeg-léeg man ma dem dëj.
Waaw.
Wax lu mel noonu. Nii fi ni nii ñun ñi toog ñëpp, kenn ku ne am na koo xam ne malaaka ki war a topp ci kii.
Waaw.
Malaaka mi joxoñ na ko bu yàgg, waaye lii problème mooy kenn ku ne gëmoo ne yow a.
Waaw, kenn du ko, moo tax day ñëw ci baxta.
Waaw.
Moo tax yàlla Waaw, ilaa baxtatan day mbettange.
laa yaati illaa baxtatan.
Moo tax Alaaji Maalik, jàng naa ko fi ba tey ca Zajira, mu ne araaka nasital mawt.
Radiyallahu taala. Wal mawtu mawridun.
Falil kulli min bahril mamaati nasib.
Wallaay.
Xoolal, dafa ne Araaka la wax.
araak, wallaay, wallaay, wallaay.
Waaw, wax dañoo toog de. Dafa ne séen naa la.
Wallaay.
Waaw.
Nasiital mawt, ngay fàtte fàtte lu dee.
Bàyyi naa la xel, gis la, teg la samay gët, ngay fàtte fàtte lu dee. Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu, araaka nasit wax sax na nasit, boo ko doon sax tawil, dafa mel na ngay mel na génnee sa xel ci dara, fekk na loola génnul ci sa biir xel. Xam nga nasiya mooy fàtte na, waaye li nga fàtte buñ la ko waxaatee léegi nga ne ah kon kët nangam. Bokkul ak li nga fàtt nga xam ne moom buñ la ko dox sax doo ko xamati.
Dëgg la.
Xam nga, waaw, ñaari baati wolof la. Fàtte ak fàtt.
Fàtte fàtte lu dee.
Waaw, fàtte Di ko fenetal, mel na daal newul sa xel.
maanaam di ko fénetal. Waaw, te xam nga loolu tam ñaare li koy yóbbee nit mooy mébét yu gudd.
Waaw.
Mébét maanaam tuulul amali.
Waaw.
Maanaam su ma defee lii, su ma defee lii, su ma defee lii, su ma defee lii, te xalaatoon yaa ngi yoot, mais bul fàtte ne am na ku lay yoot.
Ah kay, ah kay, loolu àddina la.
Waaw.
Àddina moo demee.
Booy yoot mbir, di yoot mbir te xamoo, bàyyiwuloo xel ki lay yoot. Man nga am bala nga naan nuus li ngay naan nuus, dañu la nuus yow.
Waaw, dafa am, dafa lay wax nga dëgg. Gis nga sax li nga wax ni Alioune Mbaye dafa yéeme. Dafa am lu ma mas a dégg ci Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy, mu wax lu am solo. Nee na nee na bu nawetee dama daan bu daan taw nii damay dem mu yàgg rek ma dem ci armeel yi.
Rahmatullahi alayhi wa Ci
Nee na benn bis rek moo dugg ci armeel yi. Bàmmeel yépp wër ko far muy taw. Léegi moom mu yëg ne moom mi ngi tooy.
Waaw.
Nee na mu yërëm ñi ndox mi dal ci seen kaw.
La ilaha illallah.
Est-ce que dégg nga wax ji? Mu ne dama leen daan yërëm bien que ay néew fa tëdd.
Bu baax. Ndeysaan.
Mu xool ñoom bu ñu doon dund tey, boo demee ña nga seeni néeg, ña ngay làqatu wala ña ngay yore parasol. Nee na mu gis ñu ne nem muy taw ci seen kaw.
Kenn yënguwul.
Kenn yënguwul ak nit ni mu bëggee lu civilisé. Yàlla suul la ba noppi xëpp la ndox, xëpp la meneenum ndox moo xam ne ci nature bi la jógee. Serigne Cheikh nee na ma toog ci armeel yi rek, nee na taw bi naan ratatatatata, ma xool te muy dal ci néew yi rek, mu dégg mu ne àll na seen ndaw.
Àll li seen ndaw.
Xam nga seen ndaw googu moo lay fàttali yàlla.
Moo lay fàttali. Xam nga ndeysaan ci jamono Sidina Omar am na waa ju baax ju mos a wax lu mel noonu. Dafa dem ci armeel yi. Daa ne asalaamaaleykum ahlul qubuur, asalaamaaleykum yéen tëdd fii.
Kenn du wuyu.
Ñëpp ni cell. Asalaamaaleykum, ma xam ne déggu leen ma.
Ah.
Ñëpp ni cell, mu ne ah bu man de dama am yóbbante bu la doon wax si. Seen kër yi doon nañ ko bu yàgg.
Wallaay ndeysaan.
Seen alal yi doon nañ ko bu yàgg.
Waaw.
Ñi ci seen soxna yi màggatul jël nañ leen bu yàgg.
Waaw.
Loolu laa leen doon yëgal si. Am ku yàlla baaxe ci biir armée la. Ñu ne dégg nañu yóbbante waaye itam daan kaa ne yónnee la. Li nu liggéey lépp ci lu baax fekk dañ ko fi.
Waaw.
Lu fi waaye fekkul defoo ko fi.
Képp. Waaw, wax na dëgg de.
Allahu akbar.
Waaw, sama benn baay. Sama benn baay mas na ko wax ca Louga. Ñu indi carnet ni jigéen yore di natt. Bu ngénte ñu joxe woon na ma nangam, mu ne ak yomal xiyaam na ngeen di jàngale de.
Allahu akbar.
Waaw, lu ne ci carnet bi rek.
Laa ilaaha.
Waaw, loo fi jiital moo nekk fële rek. Te parce que loolu mooy àddina. Gis nga Alioune, gis nga jullit yi. Ñu yàlla jox doole lañ.
Ndeysaan.
Waaye dañoo gisul doole ji.
Daa mel ni de.
De dañ ko gisul waaye doole jaa ngi fi.
Daa mel ni de.
Daa mel ne.
Moom kay.
Waaw.
Sawaay. Moom daa mel ni rek.
Te gis nga doole jooju, dara du ko jox. Xam nga doole am na lu koy dooleel.
Dëgg la.
Ndax boo amee doole te protégé woo de doole ji, man nga am doole xam-xam. Doole la. Njàmbaaru xam-xam.
Dëgg la.
Doole la.
Dëgg la.
Waaye mais boo ko protégé wul da ngay mujj nekk jaahil.
Ci lu wér.
Waaw. Léegi nag ñun dañoo protégé wul suñu sujaa ilmiya, maanaam suñu njàmbaaru xam-xam. Ba mënuñoo dominer dara, waaye lu yàlla di teg ci kaw suuf jullit yee ci waroon a jiitu.
Est-ce que.
Waaye malheureusement léegi Alioune Mbaye moom daanaka am na 4-4 nangam ak nangam, xaaral kii daal sa waay. Waaye kañ la fi judd? Fii lañ ko déggoon Sud FM. Léegi am na 4-4. Te yow yàlla ne la Alioune Mbaye maa ko wërsëgal.
La ilaha illallah.
Léegi xam nga ñaar ban bàkkaar la am? Weddi yàlla.
Waaw.
Ah déet.
Ak attaqué yàlla.
Ah, mooy xaadir ala kulli shay. Léegi la ma xadar la yàlla dogal, la mu dogal mooy Alioune am na 4-4, am na nangam nangam nangam. Léegi man seytaane moom li mu dogal ci man mooy man dootuma nelaw.
Waaw, ngay gën di jeex nag.
Li gën di jeex. Moo tax Serigne Cheikh wax na ko, nee na moom li ko gën a jaaxal ci àddina mooy ñaar ñu tëdd ba guddi te bokkuñu lal te mënuñoo nelaw.
Allahu akbar. La ilaha illallah. Sëñ Cheikh nag ay waxam daa xóot de.
Daa xóot. Nee na mënuñoo nelaw, nee na loolu ni mu ko yéemee.
Lu tax mënuñoo nelaw?
Waaw, nee na kii Alioune Mbaye mi yàlla sédd cër, ñu nomee ko wala ñu jox koy xéewal ci guddi gi, moom muy bandaandaa ci lala moom tarkale lu guddi gi yàgg-yàgg moom du nelaw. Lu guddi gi yàgg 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 du nelaw. Waaye itam Maodo Faye ma ko soxoree cër ba nekk ci ab lalam, ab xolam di dagg, kooku yi tamit du nelaw. Waaw, léegi nag loolu doyul jaaxle lu ko fi jar. Waaw, da doy na jaaxle nag. Moo tax ñi gëm wax naa sama phrase, sama jumla ba mu jeex, waaye ba tey baax na.
Waaw, moo ngi koy wallahi wallahi wallahi.
Waaw, maanaam Alioune Mbaye mi yàlla sédd cër, muy baddaa ñu ci kaw cër ba ak la ko yàlla defal ci xéewal, lu guddi gi yàgg-yàgg du nelaw.
Wallahi mukk ci àdduna.
Xol ba day sedd rek.
Allahu akbar.
Maodo Faye ma ko añaane tëdd ca lalam di banku xolam di dagg, moom it du nelaw.
Gis nga noonu, gis nga Maodo li phrase bu riche ko wax.
Ah waaw.
Parce que problème yi Foofu la nekk.
insomnie ci soxar. Waaw.
Mooy jaam ñi nag li yàlla ni mu tabee ak ni mu bëggee jaamam. Li muy defal ay jaamam sans condition, ku ci mer dootoo ree.
Waaw.
Kuy mer ci li yàlla defal nit, dootoo ree ba abadan.
Waaw. Mukk.
Loolu wolof di wax ni ku yónni yàlla ci say noon di nga ko yàkkamti.
Waaw.
Ndax yàlla du reyal kenn noonam.
Déedéet, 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 yoonam newu ci.
Voilà, li yàlla bind ni Maodo Faye lii dina ko am. Sa doom ji nga jur, yàlla dogal ci moom ni moo lay ëppi at, moo lay ëpp wërsëg, moo lay ëpp xam-xam.
Waaw.
Nga bëgg ni kii maa ko jur, foofu kañ la fi mën a def nangam. Xam nga léeg-léeg nga ne ci barab am ku la fa mujj a ñëw ëpp la ëpp la ëpp la ëpp la ëpp la kii.
Waaw, man naa
Léeg-léeg gis bis bu nekk nit chef ku ko mag ci service.
Ala kulli alin.
Li yàlla dogal la. Bis bu ne nga ne ci famille mujj cee juddu, yàlla jox la pouvoir.
Ok, ah kay.
Wala mu jox la xaalis, wala mu jox la ndomba tànk. Yonent yàlla Muusa, ki ko yar muy Firawna, moo doon demoon na ba ni fëgg dana ni moo yàlla.
Ah, ana rabbukumul a'la.
Ki nga xam ne yaa koy dundal, di dundal yaayam ba pare di fay yaayam mu lay nampal, te kooku wala nar a folli.
Programme yàlla la.
Loolu mooy programme Mu ngoog.
Yàlla ko mën affaire la. Parce que du la tàggu.
Voilà.
Moo tax nekk jullit mooy lan? Muslim.
Waaw.
Bokkul ak mu'min.
Allahu askay.
Waaw, ñaar yu doy waar la.
Waxati nga.
Waaw, alxuraan a ko wax, Alioune.
Dëgg la.
Aaya yi buñ ko càmbaree rek da ngay yow sax xujuraat.
Waaw, surtout xujuraat, waaw.
Xaalatil araabu.
Aman na.
Xul.
Lan tuuminu.
Waaw kay.
Walakin qulu aslam na.
Waaw kay.
Allahu akbar.
Waaw, xam nga andi na fi baatu muslim a ngi ci biir.
Allahu akbar.
Ndax baat bii ca la yàlla indiwaale jébbulu, maanaam joxe sa bopp.
cey
Gaa yi jébbulu si nañu. Waaye ndax gëm nañ?
Allahu akbar.
Te pourtant baatu jébbulu bi mu wax ni sàllama yu salli muslim bi fa baat bi da ciy génn buñ ko tëggee.
Allahu akbar, allahu akbar.
Moo nga ca xujuraat.
Wallahi.
Xam nga xaalatil arabu aman na xul lam tu'minu walakin xuulu aslam naa.
Wallahi ndeysaan.
Aslam naa la wax. Parce que seen xol yi wala may doxalil iman fi xulubi, xam maanaam yàlla moo dugalugul, maanaam ñoom seen xol yi ñëw nañ ne Alioune Mbaye yaay sunu sëriñ.
Ci.
Waaye nag amunu ngëm, gëmunu Alioune Mbaye. Al arabu mooy ñi nga xam ne ñoo newoon ci àll bi wala xeet yooyu.
Ci.
Loolu la yàlla wax ca xujuraat. Kon nga xam ne nit ki mën na nekk muslim waaye ngëmam day woyof.
Ci.
Ndax am na loo xam lii ku koy def sa gëm yàlla fu buñ ko peesee moog laafu yooyam. Waaye yàlla moom borom fulla la.
Allahu akbar.
Waaw, yàlla moom borom fulla la. Xam naa daal ak lu ci mën a am, kilifa yi.
Ndeysaan lay wax.
Kilifa yi ñu baax lañu. Seeni wayjur ñu baax lañu. Cheikh Islam Cheikh Ibrahima Niass lu ne daj na ko. Lu ne bam bind li mu daj ci coono sax bind na ko. Waaw, li mu daj ci coono.
Wallahi.
Génnee sax buñ ko génnee bind na ko moom. Waaw, mi ngi ci ay mbindam, waaw. Waaw, moom Cheikh Islam Cheikh Ibrahima Niass. Mu boole ca jom. Waaw. Boole ca mën a dimbali nit. Te it am lu nit ñi dul waxal Baye Niass.
Parce que
Cheikh Ibrahim Niass, Cheikh Islam Cheikh Ibrahim.
Wallahi.
Baye. Wala duñ ko faral di nettali ci ay mbiram. Mooy ku yàlla joxoon fitu dëgg la. Fu mu ko fekk moom wax ko dem yoonam.
Dëgg la.
Waaw, moom ay bataaxalam muy Senghor ci jamono yooyu. Comme ci mën a doon lam la war a wax bu ngeen toogee la daan la ko tàng wax la ko. Te xam nga loolu, te loolu nag loolu fa la loolu koy muy dëgg.
Xam nga Mawlana Cheikh Ibrahima Niass dafa bëggoon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw.
Ba yemale kook lenn.
Moom koy wax na ne ku ma gis sax daanaka gis ko tarkal la.
Waaw, wala Kullu man xadama ni laqaan ni bëgg Cheikh Tidiane yi. Léegi naa ci nettali ñu ni bi Senghor di laaj réew mi ak Lamine Gueye. Ñu ne ko waa lan moo tax mënuloo jàppale Senghor? Mu ne doo fa bàyyi Mouhamadou Lamine di jàppale Léopold. Loolu yëpp ci gis-gis ak tolluwaay, dimension.
Waaw, ak am jom rek ak fit.
Jeex na fi ne tey Maodo yow mii.
Gaynde Fatma noonu la meloon.
Waaw, mu ngoog. Gis nga léeg-léeg nga dégg ñu naan Alaaji Abdu ay waay sëñ si fi nekkoon nangam, mais gis nga dimension yi bokkul.
Waaw, niveau yi.
Bala la doon jooy doon jàpp te yow foofu nga toog yaa ngi Nicolas, man ma ñëw bëggoon fee toog. Du benn.
Waaw, ci waxtaan bi ni muy.
Waaw, yow ni nga koy waxtaane Mën naa la raw sax yow.
faram fàcce. Waaw.
Mais mënul nekk.
Waaw, niveau yi.
Waaw, niveau yi.
Waaw, gis-gis yi.
Te faaw nga nangul nit ki tam dimension.
Man de
Waaw, nangul ko dimension, nangul ko tolluwaayam.
Du la wàññi dara.
C'est très important, mooy tax sax avancement mën a am. Waaye Maodo, bala ngay demaat, Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, doomam yi mu am yëpp mën naa dañoo mokkal alquran. Xaafis daal, xoolal kii nekk fii, Seyda Mariama Niass.
Aha.
Kooku nga xamante ne jigéen la, waxuma la sax moom, waaye kooku li mu jàngal ci ay boromi xam-xam, li mu yar ci ay nit.
Bu ko yàlla fayee day.
Man mës naa am benn interview boobu mi ngi fii ci daaram ji. Boobu maa ngi def émission daara yi. Boobu maa ngi ko doon def, donc éléments yi sax amoon naa leen, mais dama fa dem mu mooy lakk-lakk Awsa, mooy lakk-lakkal Mauritanie xatar ya.
Xasaan ya.
Xasaan ya bu leer nañ, di wax wolof, di wax awsa, di wax bambara.
Waaw, xam nga maanaam barke bu la ko yàlla day jox day buntu yëpp la lay ubbi rek. Barke nag du xaalis kese ak yu demee noonu maanaam.
Dëgg la.
Suñu borom bu la sampee, xam nga seen islam nag si Ibrahima Niass du loolu moom ak njabootam mel noonu moom daanaka li gars yi naan du information ndax lu jaadu la. Waaw.
Dëgg la, dëgg la, wallaay.
Cheikh Islam ay doomam mokkal alxuraan mi ngi mel na nga naan damaa mar dem tànk ca ndaa la naan. Lu war a ne la def na ko. Ndax itam moom ko sonnoon ci njabootam la. Amul jenn benn takk ndeeru Cheikh Baye Niass boo xam ne bii ci jamonoom ba mu cay toll dëgg-dëgg la mu war a def ci yow te fekk na bi ngay gane àddina toll nga ci fun la war a joxee nit mu jàngal la wala mu def ci yow xam-xam te defu ko, amul.
Est-ce que Macha
Amul. Léegi nag loolu mooy xam nga yàlla dafa ñuy wax ne wa qadaa rabbuka allaa ta'budu wa bil walidayni Ok.
illa iyyaahu ihsaan. Ci
Ba kooku day am condition. Waaw, am na ñoo xam ne wabil walidayni xasadan.
Loolu
Ma yàlla baal sax baat boobu ndax waruma koo dugal foofu.
Loolu musiba la, xasadan.
Ak kaña
parce que
maanaam damaa bëgg wax ne am na ñoo xam ne dañuy mere seeni waajur.
Mun lay ndeysaan, dafa mel ne Mamadou Camara.
Ayca bisimilah.
Mamadou Camara, suñu confrère bi nekk fële ci kaw la. Waaw Mamadou.
Waaw Oustaz.
Allo, waa Camara, na nga def?
Ñu ngi fi rek.
Camara, masta coono, yaa ngi xam naa yaa ngi Medina Baye.
Waaw, maa ngi Medina Baye nii.
Ndeysaan, waaw, ma bàyyi la nga nuyoo ak Maodo te tàmbali commencé ñoo bégal ci mbir yi. Waaw, ma ne ma Waaw, bismillah, bismillah, fu ngeen toll?
Bismillah.
Allo.
Allo, allo.
Waaw.
Allo Mamadou.
Allo.
Allo Mamadou.
Oui Camara.
Waaw, ma ni.
Waaw.
Maa ngi maag Maodo ñoo ne ci studio bi.
Waaw.
Waaw, ñu ngi lay ndokkeel, di la mastawu, di la jaay jaal li nu bokk.
Ñoo ko bokk.
Ak dégg nañu information soxna Awa Thiaw jox nañu ko, xam naa ne àllarba lañu jàpp nañ ci lañ ko war waajal.
Waaw, léegi ginnaaw bi ñu leen nuyoo, Oustaz Alioune Mbaye, nuyu Oustaz Alioune Sall ak sëñ Mbacké Sylla ak Oustaz Maodo Faye.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ni ñu ko soxna Awa Thiaw waxee noonu la, ñu déggee li nga xam ne moom mooy tiis bi, muy loo xam ne bi dafa dal ci umma islamique, dal ci ñi nga xam ne ñoom ñooy Sénégal. Jamono ji nag ñu ngi ci Medina Baye, waaye li wóor ba wóor mooy xamal nañu ne àllarba bi incha Allah lañ koy jébbal suñu borom subhaanahu wa taala. Jamono ji sax ñu ngi ci booru jumaa ji, nga xam ne fii tamit fii la ñu baaxoo di def gàmmu gi at bu jot. Ñu ngi woon tamit léegi léegi ci fi nga xam ne moom mooy buntu kër ki nga xam ne moom mooy xalif bi di Papa Cheikh. Jigéen yi ak tamit daayira yëpp ñu nga fa di jàng alquran al karim. Te tamit takk der yi tàmbali nañoo ñëw, ñu ngi def dem ci wàllu organisation bi daal. Ko li ñu mën a jàpp daal moom mooy jullit yi ñàkk nañ, umma islamique ñàkk na. Xanaa ñu jéem a jaaraat tuuti rek ci li nga xam ne moom mooy ki nga xam ne moom mooy quatrième xalifa général bu Medina Baye, mooy Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass. Moom nag ñuy fàttali ne rek waajuram bu góor moom mooy Cheikh al Islam Baye Niass, ya waajuram bu jigéen nag di Seyda Mariama Niang. Moom nag mu ngi ci 1932, suñu xayma ay atam toll na ci 88 ans. Loolu aussi jàpp nañ ko ci, te tamit bokk na ci ñi nga xam ne daal gën nañoo yeesal fi nga xam ne moom mooy Medina Baye ci modernisation bi, rawatina fi nga xam ne moom mooy Kër Gan. Te tamit fi nga xam ne moom mooy Kossy Mbiteyeen tamit def na fa ay liggéey yu am solo, ndax nag tabax na ay daara, tabax na ay école franco arabe, te tamit ci biir réew mi wax nañ ko lépp lu jëm ci wàllu bërëbu fajukaay dugal na ci loxoom. Li ñu mën a jàpp tamit ci ki nga xam ne moom mooy xalif bi ci jógee, moom it ñu wàllu solidarité, maanaam dimbalante, ku ci taxawu la woon. Tax nañu ci bari néew di doole ji dañ daan ñëw fii nga xam ne moom mooy Medina Baye mu leen di jàppale. Jamono ji nag ñu ngi ci buntu këram su ma yoboo di ñu ngi waajal li nga xam ne moom mooy de pour denc ko, waaye nag li ñu jàpp mooy àllarba la ñu gën a wax. Ndax demoon nañ tamit ci kër ki nga xam ne moom mooy Cheikh Mahi Niass, Mi nga xam ne rakk la ci ki nga xam ne moom mooy quatrième xalifa généralu Léona Niassène.
Waaw.
Waaye li ñu mën a jàpp daal moom fi mu ne nii dafa tëju. Xam naa du ñàkk ci kanam tuuti mu def li nga xam ne moom mooy yenn déclaration wala waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy askan wi. Te tamit mën nañ jàpp ne daal xibaar bi ko Saalum jéeb yëgee, ñu ci bëri daal dafa mel ni dañoo daw ñëw fii nga xam ne moom mooy Medina Baye fii, doon xaar nag pour ñu waajal ko. Loolu daal mën nañ ko jàpp ci li nga xam ne moom moo amagum fii ci Medina Baye, El Hadji Faye ak El Hadji Oustaz Alioune Sall, Oustaz Alioune Mbaye.
Jërëjëf Mamadou, ma xam naa Maodo fekkee am na looy laaj ci moom kii.
Waaw, non, xam naa Camara.
Waaw, El Hadji Maodo Faye.
Foofu tàng na de xanaa wala?
Waaw, fi mu ne nii dafa xaw a sedd nag.
Ah waaw, kon alhamdulilah, waaw, parce que xam waaw, xam nga nawet bi, waaw.
Waaw, dafa xaw a niis jamono ji. Waaye li ñu mën a jàpp daal mooy taalibe yi ñu ngi dem.
Ñu ngi ñëw ci mbooloo, waaw.
Ci xabru Cheikh al Islam di Waaye daal xam naa fii ak àllarba moom, te comme niñ ko waxee ne lañ koy jébbal suñu borom.
Cheikh Ibrahim Niass, waaw.
Incha Allah dina doon loo xam ne lii lu nit ñi daal nañ xaar ne mbooloo bu takku Dinañ ci am. Waaye tamit li ñu mën a signaler mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy force de l'ordre yi, waa groupement mobile d'intervention.
GMI yi, waaw.
Dañ ci am benn poste police avancé. Bu gàmmu jotee dañuy faral di ñëw di fi aar nit ñi ci seen wàllu kaaraange. Ñoom léegi ñëw nañ. Te tamit boori kër xalif bi tamit ñu ngi fay def li nga xam ne moom mooy ay tànt. Loolu daal mën nañ ko ci jàpp, El Hadji Maodo Faye, Oustaz Mbacké Sylla, Oustaz Alioune Sall ak Oustaz Alioune Mbaye, su fekkee amatu leen yeneen laaj.
Waaw, xanaa ñu bàyyi la ba ci kanam rek, incha Allah.
Waaw, nga topp ñu ko.
Comme midi dañuy ñëwaat ci yëf yi, waaw.
Incha Allah.
Incha Allah, jërëjëf Mamadou Camara.
Merci Mamadou, jërëjëf, jërëjëf Camara. Ma sama liggéey bi rafet na. Jërëjëfal Awa Thiaw bu baax a baax. Yaakaar naa ne kon noonu rek la, ndax itam Sud FM seen rajo la ñu wax. Sud FM seen rajo ak presse bi yëpp ak gendarmerie nationale, police nationale ak état, ñëpp ñoo bokk ci njaboot gi. Fu xew rek dañ fay taxaw. Boo gisee nag Sud FM gën ci am mérite mooy privé la, moom boppam, am indépendance boppam, jël ay moyens, jël ay éléments am di dimbalante ak askan wi. Moo tax itam wax yàlla ci sunu tur ak turu directeur général ñu masawu leen sax Awa Thiaw mi nga xam ne moo fa nekk sunu njaatige itam, ñu masawu leen ñoom ñëpp. Tubaarkàlla Maodo, yaakaar naa ni.
Ba xam naa léegi daanaka ñu ngi xaw a nekk ci jobaxtan li, ndax xëy na am na ay communiqué ay mbir.
Waaw, des nañu.
Waaw, comme waaw.
Mën nañu dem ba ci kanam, parce que des nañu, parce que yaa ngi ci 35, xam naa ne kon ci kanam tuuti rek bu soobee yàlla dinañu ñëwaat ci publicité yi. Mais da nga nekkoon fu am solo Maodo, muy ci wàllu tawxiid, wàllu wéetal yàlla. Ak itam fàttali dee. Yaa ngi doon wax Mawlaana Cheikh Ibrahima Cheikh Al Hadj Malick radiyallahu taala anhu ci téeréem bu mag boobu ñuy tuddee Sajrul Xulub.
Zajrul Xulub, waaw.
Waaw, xam nga zajru ak jës bu.
Waaw.
Jës bu mooy xëcc.
Waaw.
Sëñ Tuubaa doo bind téere bu ñu tuddee jës bu, mooy xëcc xoli jaam yi jox leen borom bi.
Waaw.
Si Hadj Malick tuddee zajur, zajur mooy puus, mi ngi mel jàppam xaar. Jënd ko di ko yóbbu mooy bañ nga jàpp ca génn bay puus.
Waaw waaw.
Si Hadj Malick ne moom itam rëgët xoli jaam yi jëmaleen seen borom.
Nga dëgg.
Te loolu dara gënu cee neex, dara gënu cee neex. Fii nga baxaru bi nga xamante ne moom la si Hadj Malick tëgg. Mooy xali daaru intaaral xuraabu yettibu.
Wa jaa rasulul mawtu yanuubu.
Baadu yanuubu.
Loolu la sama turandoo wax. Te xam nga loolu dafa woy wi da cee léebaale.
Billaahi.
Maanaam dafa indi ay melokaan yu mu melale àddina, maanaam li ñuy wax ci parabole lañ ko tuddee.
Ci
Maanaam dafa wax ma bëgg a indi télévision naan lu mel ne loolu nga xam ne dafa mel ne lu rectangle xaw a am ay image ba nga xam lim lay wax, ndax baaxoñ baaxoñ la utiliser. Te booba dafay wax ne ndax dund dana neexati. Xam nga dund ci doomu bakkanu doomu aadama moom mi am xel, comme ni nga ko waxee léegi, mook jinne dafa neex.
Wallaay, dafa neex.
Kon léegi bu laajee ndax xaraf bi mu njëkk a tuddee dafa xarafu laaj la. Hël la wax. Hëli dëhru.
Intaaral xuraabu.
Waaw, xam nga mooy bu baaxañ ba naawee.
Wallaahi ndeysaan.
Maanaam bu wéyee ndax dana nekkati lu teey. Te booba xam nga baaxooñ dafa am lu ñuul ak lu weex.
Wallaahi. Waaw.
Karaw gu ñuul gi bu demee bàyyi fi gu weex gi.
Est-ce que
Booba màggat ñëw na.
waaw, xam nga xalil daxru intaaral xuraabu, ndax bu baaxoñ naawee jamono ma net naa neex.
Waaw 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 waaw
Te sax nag mu ni ginnaaw ba sax jaa a dikk na rasulul mawt
waaw wajaa waaw yéenu daal di remplacer lële.
notice.
Waaw, xam nga loolu maanaam dafa wëlbati woy wi waxin wax nu ne mën nañ ko koo firee.
Ma ngi seen arab kenn xamul ko jëlee.
Mu ne mën nga ko def tawil fii ba ngoon.
Wallaahi wallaahi
Wajaa rasul mawtu yenuub, xam nga day ñëw remplacer léegi la waroon a teey, léegi màggat ñëw na. Xam nga la xat xalaqnal insaan fi ahsani taqwimin suma radatnaahu asfala saafilina.
Allah asfala saafili wallaahi.
Kooku bari na tawil, mais radatnaahu asfala saafilin mooy la nga mënoon mënatoo ko.
Allahu akbar, allahu akbar, dëgg la.
Waaw waaw, mooy la nga mënoon mënatoo ko rek.
Asfala saafili nag ak arsalil umur moom ku mu doyul waar dara dootu la waar.
Waaw, te nag lu mat dem sa yoon wala nga wàññeeku.
Allahu akbar, bada naqsuhu.
Isaa tamma amrun bari a naqsuhu.
Ndeysaan Maodo, jërëjëf, am na solo trop.
Waaw,
Te léegi wax nii mooy li am solo. Dama xalaatoon léegi ñu ubbi téléphone bi bàyyi mbokk yi ñu ñu ci.
ay ca ba tey. Waaw, mën naa ne, mën naa ne.
Kon ñi nga xam te bëgg nañu indi seen jaal ci minute yu néew yi rek.
Ay ca bismillah. Waaw, ay ca bismillah.
Mbokk mi ne daa bëgg bokk. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw yaaram.
Yaa imaam Ali.
Ah, maa ngi lay ziar.
Taqabbalana wa lakum Haaji Maodo.
Aha, ñu ngi lay ziyaara bu baax.
Alhamdulilah, Alaaji Alioune Fall.
Waaw.
Faal Faal Faal,
Si gi leen digaale li nu bokk.
sigil sa wàll.
Yal na yàlla gërëm ko.
Amin
Yal na ko yàlla yéegi ci barsàqu Cheikh na Tijaani turandoom.
amin.
Ñu ngi koy jaar Seydi Ibnu Arabi Ñas.
Aha kay.
Moom nga xam ni innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axwaykum ila axiril aaya.
Mhm.
Moom di dund na ko bu baax. Di defare l'islam bi, di defare digganteem ak xadra bi yëpp.
Waaw waaw.
Di ko jaal ahlu ñaseen yëpp, jaal ko xadratul maliki yëpp. Ak umma l'islam bi. Noonu ngeen ko wax de ni la xanaa danoo mel ni kuy rëdd ci ndox rek, waaye yàgg ngeen noo yee. Dee nag buñ ko jàppee woon ñibbi rek mu woyof.
Waaw waaw, ni ko mbokk mi waxee, waaw waaw.
Imaam Alioune.
Waaw, sëñ Alioune.
Nit ki bu tukkee dem ba Belgique wala Russie, réew mu sori, souffrir fa, dugg ci avion. Avion bi escale fu ne mu jaar fa.
Ci.
Muy jeexoo ko sonn lool ak ci bagaasam fu ne mu tuñ tuñi fa. Su avion bi ñëwee ba mu seen lampe aéroport Dakar, xelam xalaat ni jigéen a aéroport.
Ci.
Mu wóor ni ko oto ba koy nekk ma nga fa, muy xalaat lalam baag néegam ba. Jàpp ni daa ñibbi de day woyof.
Day woyof ci moom de.
Waaye buñ ko jàppee leneen rek dana diis. Fii dëkkunu fii, dañu fee gane si. Buy gane si nag foog nga ñibbi.
Jërëjëf Fall.
Waxeen ko léegi xali daaru intaaral xuraabu yeti.
Wallaay wa jaa rasul
Ah, wa jaa rasulul mawti baxdu.
Yenu.
Baax du yenu, waaw.
Baxdu baa ngi ca diggante ba.
Ah kay, ah kay, ah kay. Ci man ni sëñ Fall fàttali nga ne lu am solo, waaw, noo ko tëboon.
Baxdu, waaw, baxdu bi, waaw, baxdu bi, waaye nag yéenay sama sëriñ bi.
Déet, ma nga fa di ba baxdu baa nga fa di.
Baxdu baa nga fa de.
Mooy gannaaw gi, waaw.
Gannaaw yenu bu.
Waaw.
Kon yàlla na ko yàlla gërëm.
Ah kay.
Di jaale Mansour Kama. Mi nga xam ni cuisinière ba nekkoon ca këram ga ca Baobab. Yàlla dogal amul doom, saw la sant. Mansour da ko mujjoon rëkkaase. Ni ko maay sa doom.
Ndeysaan.
Indi ko fii ci géej, waaye ni ko fii maa ngi dund maay sa doom. Ñu koy wax soxna Xadi Saw, maa ngi ko koy jaal.
Ndeysaan.
Ñàkkul dara ndax góor gi Mansour Kama moo ko joxoon lépp.
Ndeysaan.
Sëy na bu doomi Marie Pierre Faye mi nga xam ne mooy sëy ak doomam it, maa ngi koy jaal, di ko jaal honorable Marie Pierre.
Ndeysaan.
Di leen jaar leen Marie Faye.
Jërëjëf Fall, jërëjëf Fall, yaa baax.
Maodo.
Aha.
Baye Tamsir Sakho nee na.
Ah.
Noppi jot na.
Aha.
Ñun ko Sakho ilimaan mu ni képp kuy wax.
Aha.
Am na der yoo xam ne ni ku ci xës teg làmmiñ dootoo selew.
Wax na dëgg de.
Nee na yàlla bind na ay der ci àdduna bi.
Aha.
Ñuy ay sang te kenn xàmmewu leen ndax annaasi muxtalifuuna.
Waaw waaw.
Nee na képp kuy wax ba teg leen baat.
Aha.
Nee na ka ko teg baat dootu selew mukk.
Coono dugg na de.
Waaw, nee dootu selew, nee na kooku den day wax ba faatu.
Cey, yàlla na ci yàlla musal.
Kon nan wax lu baax.
Waaw waaw.
Nan wax lu baax. Safaan ba nu noppi ci.
Incha allah.
Maa ngi jaal ñëpp. Man ngeen maa mottali samay kàddu.
Incha allah.
Ndax yéenay sunuy sëriñ.
Jërëjëf Alioune.
Moo tax bu ñu nee sëriñ si waxuñu ma ni sëriñ si, wallaay wallaay jëlee laa kër Seydi Hadji Malick, waaye yéen ñi rek li ngeen di wax bis bu ne. Tey bu nu ko doon dégg day wax dëgg yàlla dee doonu bett te dinañ ko waajal.
Est-ce que Amin.
Yàlla ab soree. Yàlla yàlla defal nu
Amin amin, tabarakallah.
Amin amin.
Yàlla bu nu gis njàqare bàmmeel. Inni arjo mawtan karaman bi tariqatina ni'mal amalu xaala Cheikh Seydi Aboubacar Sy radiyallahu taala anhu. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Jërëjëf sëñ Alioune Fall, jërëjëf, amuloo morom.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Wax na dëgg de. Wa jaa rasul mawtu ba'du Waaw déet, loolu kay am na.
baadu baadu waa ngi ci diggante bi. 88 628 98 98 33 841.
Loolu day am ci woy yi.
Ci way yi, dëgg la.
Waaw.
Wax nga dëgg. Alioune mii ku baax la, Maodo.
Ndey sax xam naa ko, waaw, léeg-léeg mu woote wax yu am solo.
Wax yu rafet lay wax ndax dafa di mag te fekk lu bari.
Te day defar rek nag.
Te dem du suul jëf, nit ku baax la. Gis nga li mu wax ci Mansour Kama.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla jëf ju rafet yi, nit ku boo am nga sañ-sañu lu ñaaw loo dégg wax ka. War nga am sañ-sañu boo dégg lu rafet tam nga wax ka. Te su nit ku day fee lu rafet tam nga seede ko.
Wax dëgg yàlla.
Te li mu wax léegi ne Alaaji Sax ne noppi jot na.
Lool.
Waaw, noppi jot na.
Tamsir, waaw.
Dafa am ñaar ñuy waaraate, Maodo, ci kaw suuf. Kenn ki day wax rek du noppi. Kenn ki moom day jëf du wax.
Képp addina ngoog.
Alxuraan day wax rek nag, xul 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 rek ngay dégg. Waaye dee moom day jëf rek.
Waaw waaw.
Malakal mawti.
Waaw.
Du la ni suba laay ñëw.
Ci mission la nekk.
Suba laay ñëw, moom day jékki ni demee rek.
Wallaay ndeysaan.
Te fu mu woon ginnaaw rek nit ñi sëngeem.
Waaw waaw, te doo ci mën dara.
Cey.
Moom kay toorkal la, xam naa amul ndax amul ku ne ci ligne bi, dafa mel ne signalé wul.
Waaw, signalé wul, waaw.
88 628
waaw waaw, 88 628 98 98.
Waaw.
Waaw, foofu ngeen mën a jaar incha allah indi seen njaal ci li nga xamante ne moom la ñu kii fàttali sama ñaari gars yi, Oustaz Alioune Sall, Oustaz Mbacke Sylla, ñu nekk ci jamono yi Tabaski. Waaw, comme ni ma Mbacke wax rek ni moom kaw kaw la, day dem dëkk ba.
Day ay sell.
Day dem ci seel yi. Xam naa ñàkkul ne ñu ngi ci yoon wi. Ñàkkul tam bu soobee Yàlla danañ fexe ñoom itam ñu mën a ànd ak ñoom ci buum gi, bu fekkee jàppandal na. Ñoom itam surtout Oustaz Alioune Sall, tabarkalla, di xaritu
Waaw, bu ko defee ñu ñëw rek ci ca loola, ñoom itam bay ci seenu laaj.
Waaw, bay ci seen laaj.
Ba fekk àllarba, gannaaw ni ko suñu correspondant yi waxee.
Waaw.
Gannaaw suba lañ koy denc. Su ko defee xëy na tëralin la woo xam ne wii dana fekk ñu baree teew.
Waaw, te ñëpp, waaw.
Oustaz itam man cee war a def waxtaan yu am solo.
Waaw, ñu mën ko def rek comme ni ñuy def rek, incha Allah. Ndax xam nga waa rajo bi, waa Medina Baye dañ cee am cër bu yaatu.
Ah déedéet, ñoom rajo Kaolack te ñoom dañuy ñaanal, suñuy mbokk lañu.
Kaolack. Yaakaar naa Wallaay ndeysaan.
Waaw, yal na Yàlla, ñu ngi koy jàll ñëpp rek, Sénégal gi yëpp.
Waaw, di ko jàll suñu jigéen nag, soxna Awa Thiaw. Man Maodo, dama seetlu lu bari ci jigéen ñi. Xam naa wax nañ ko sax ci demu Babacar Touré, le PDG, ci ni mu fi mu tegoon jigéen ñi ak ni mu ñeme woon di leen responsabiliser. Su dee xam nag, wax dëgg Yàlla, ñu ngi wax góor ñi, waaye tam fu mu àgg rek loxo jigéen a nga ci biir.
Waaw, addina moom. Addina moom bu ñu lëngoo rek dem, lépp baax. Waaye jigéen ñi mënuñu leen a bàyyi gannaaw, kon dara du dox di.
Dëgg la, wallaay.
Waaw, tabarkaal, dañ ko waroon a teel a xam nag, ndax ñoom jàmbaar lañ.
Kii Maodo nag, bul yoxoosu, man xam naa la bu baax a baax. Pape Amady Diouf, walaay ndeysaan, bàyyi gën ci doom, tabarkallahu, yal na Yàlla may la sago te bàyyi la ak sa xel, nga yàgg ci di bégal taalibe yeeg soppe yépp, di ñaanal tam tabarkalla sunu baay, sunu soppe, sunu lépp, baay Cheikh Ahmad Tidiane, ñu naan ko Papa Cheikh. Awa ca wax na ko léegi, képp ku ñaan papa wala ñaan la bàyyi rek, am na foofu te njaboot. Kon boo génnee àdduna rek dana am vide bu ci am. Ñuy fàttali mbokk yi rek ni sunu wayjur, sunu soppe Baye Cheikh Ahmed Tidiane Niass ca Medina Baye di xalifa bi, moom moo wàcc liggéey. Incha Allahu àllarba lañ koy waajal pour gën ko jébal ko boromam subhaanahu wa taala. Ñu fas yéene di ci ànd ak sunu jigéen soxna Awa Thiaw ak Mamadou Camara nga xam te ñoo toogal Sud FM foofu. Incha Allah lépp lu fa xew rek fii ak ngoon, déclaration yeeg décision yi nga xamante ne kilifa yi jël nañ ko ci journal bi, bu soobee sunu borom yëpp daañu ci ànd ak yéen. Kon su ko defee, xam naa midi moom li ko tere jot bareetul, dañuy daal di teg sunu baaram fii rek, xaarandi waa rédaction bi. Incha Allah ñoom dinañu ñëw tënk xabaar yi, jokkowaat ak waa Kaolack nga xam te ne la fa yees yëpp, ñu dégtal leen ko. Man bu soobee sunu borom dinaa desuwaat ak yéen, fas yéene ànd ak yéen, wéttaleen te yéen rek incha Allah ba fu waxtu wi jot. Ndax itam ki dem moo toll noonu ci ñun, ki dem moo toll noonu ci réew mi, moo toll noonu ci diina ji. Kon yitte yëpp dañ ko war bàyyi, ñëw taxaw ni ñu ci war a taxawee, ndax loolu la suñu kilifa santaane, loolu la ñu digal suñu directeur général, loolu la ñu digal rajo itam noonu lay doxee. Sama gars yi laa fi jéem a wuutoo, ndax tam tey bu fekkoonte ni du xew-xew bi mu tombeel muy Tabaski ak mbokk yi génn tey, daa ci jàkkaarloo Mbacke Sylla, jàkkaarloo ci Oustaz Alioune Sall, woo Imam Mor Seck, nga xam te ñun ñoom la ñu féetale ci desk religieux bi. Ah tubaarkalla, ñoom tam maa ngi leen di ndokkeel, di leen ko mastawu bu baax a baax a baax. Xam naa ni tabarkalla fa ñoom ñëpp seen xel ngi ci studio bi, ñoom ñëpp seen xel ngi ci. Bu soobee na bu ñu Yàlla dimbalee ba ñu tënk xabaar yi ba pare, dinaa def pexe ci kàttanu Yàlla, fexe nu ma leen jotee. Ah ñoom itam ñu indi seen contribution, ndax maa ñoom ñoo bokk liggéey bi. Di gërëm baax la rédactrice en chef, la sœur madame Lo, soxna Ndeye Marème Ndiaye, ñaanal ko baax a baax, moom itam Yàlla na yeggale sagoom, Yàlla bàyyi ko ci sunu kanam te Yàlla yàppale ko. Ku bëgg rajo bi la te bëgg liggéey bi. Kon nag soxna Ndeye Marème, ñu ngi lay nuyu baax, di nuyu sa frère, sa grand, sa collaborateur Baye Oumar. Kon nag di ko wax tam déwénati, ñu ngi koy ñaanal ndax gisewuñu bu baax léegi, waaye nag tubaarkàlla ñu ngi koy ñaanal wér ak wérle, tal ak fekkee, Yàlla na àggale sagoom. Assane Thioune, xam naa dama lay bàyyi kon ak antenne bi. Jibi Diouf, sama xarit Jibi Diouf, moom ma nga nekk service commercial, moom laa jëkk a xalaat bi ma déggee xew-xew bi, moom laa jëkk a xalaat, ndax dama xam tolluwaayam ci Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, dama xam ni mu bëggee njabootu Baye ak ni mu mel ci ñoom. Tubaarkàlla, bi ma ko déggee ci suba gi, ndax man démb dama teel tëdd, moom laa jëkk xalaat. Kon moom itam maa ngi koy jaal bu baax, di ko ziar, di ziar mbooleem mbokk yi nga xam ne Alassane Wade it, moom itam ñu ngi ko koy jaal. Alassane Wade ni di ko bëgg bàyyi, di taalibe, di soppe. Tubaarkàlla, Assane Thioune itam ñëpp ñu ngi leen ndokkeel, Aline Badara Socé, Pape Abdoulaye Dieye, sunu équipe boobu, yéen ñëpp ñu ngi leen di jaal. Kon xam naa dañ daal di bàyyi antenne bi rek, Assane nga dégtal ñu ay way Pape Amadou Diouf ba waa rédaction bi ñëw, bu ko defee ñu continuer li nga xamante ne mooy li des ci programme bi incha Allah. Kon su ko defee nii def rek mooy bàyyi mbokk yi ci kanam tuuti rek ñu ñëw ak ñun ci publicité yi incha Allah.